Dama ne problème bi xam ngeen lan la, xeex la boo xam ne bii xeexu ay nit la yu nekk ci gannaaw di pousse presse bi. Nañu waxante dëgg. Ñooñee nag am na loo xam ne dañ ko daan am démb ak barki démb, mënatuñ ko amati. Xulil xaq walaw kaana ala nafsika, xulil xaq walaw kaana murran. Lu mu dëgg, lu mu nekk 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 dëgg, nañ ko waxante. Man ci taskati xabaar yi laa bokk, ci corporation bi laa bokk, waaye xam nga lii mbir tey mbir mooy xeex bi du xeexu taskatu xabaar yi de, xeexu patron de presse yi la. Ñoom ñoo dem ba mu yàgg ñu ne gouvernement bi daf leen a bëgg a xoj. Fan la leen gouvernement bi di xoje? Ban intérêt la gouvernement bi di am pour xoj ay presse am ak yu demee noonu? Li ci gën a deeti nag, boo waxee ñu ne woy Ousmane Sonko, te moom nag moom moo ci gën a weexu. Donc moom Ousmane Sonko dafa bëgg a def ni xii dafay fayontoo. Ousmane Sonko fayontoowul, dafay appliquer la loi avec le gouvernement de Diomaye. Cette loi nag am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne dañ ko doon salfaañe de tout bord. Loolu mooy problème bi. Comme neex na nga grève, ah, comme neex nga grève, bañ a grève. Mais li Walfadjri def na ñoom lu ñu grève, te Walfadjri ñan ñoo leen gën a nekk victime ci régime yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp. Mais dañoo xam ne xeex bi du seen xeex, xeex bi xeexu ñeneen la, du suñu xeex ñun taskatu xabaar yi nga xamee ne ñooy bind ko wax ak joxe ay information. Ña nekk ca kaw nekk ay patron de presse, am na ci koo xam ne kii ban ko fi waxee barki Demba Ndiaye dafa ne mënumaa fay. Mais su fekkente ne tey jii yéen dañu ñoom dañoo wax ne bind nañ Diomaye waaye mënuñoo yegg ci Diomaye parce que répondre leen son emploi du temps, bu fekkee dafa chargé, mais dañuy def délégation dem ci inspecteurs yi, wax leen na leen lii ak milieu lañ man, wala ñu dem ci ministère bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu communication, ne ko kat gisaguñu Diomaye waaye tel ak tel ak tel, waxal ñu kon président ne ko ñun lii ak lii mën nañ ko faye jamono ñooy. Mais di def grève, def sa édito, daal dina léegi mort programmé. Fan lañ ci kan moo ko programmé? Xanaa kon kay ñi nekkul ci yoon ñoom ñoo programmé leur propre mort. Dama ne Ousmane Sonko defu leen dara, gouvernement Diomaye defu leen dara. Te grève bii ngeen di grève itam, c'est pas la première fois ñu def ko. Mosuñu dafay def grève de journée morte boo xam ne bi presse bi du génn ba affaire ba réussir à 100%. Suba Walfadjri dana liggéey ci talaata ji. Am na ñoo xam ne tamit ay journaux yoo xam ne tamit danañ génn. Waa Témoin ñoom ci seen bopp rek sànq rek ñu ngi may xamal na may ñoom danañ def communiqué bu mag wax na bokkuñu ci problème. Mamadou Momar Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax, moo jiite le quotidien Témoin. Nee na bokkul ci grève bi tey, bokkul ci grève bi ëllëg, te mercredi dana def édito xam leen ne grève bi du seen grève, ñoom grève ñeneen lañ. Am na ñu nekk ci gannaaw. Mamadou Momar Ndiaye moom ma ko wax, te kooku borom jom la, borom fit la, nekkoon fi ci régime bi, xam leen bu baax a baax ne moom bokkul ci grève bi. Walfadjri bokkul ci, bien que man xëy na organe bi ma bokk ñoom danañ solidariser wu, am nañ ci droit, mais sama opinion personnelle mooy grève bi amul benn sens, amul benn sens. Su fekkente ne contre li nga xamee ne moom la ñoom Ousmane Sonko wax, loolu ay wax la yu kenn comprendrewul, parce que fii presse bi lu nekk daj nañ ko fi, daj nañ ko fi ci jamonoy Ablaye Wade, ñun ci suñu bopp Sud FM ak Sud groupe Sud Communication ñu nekk ci victime. Jamonoy Macky Sall ñu nekk victime. Ablaye Wade dem na ba nga xam ne dafa ne dafa tere bépp publicité boo xam ne bii dafa war a génn ci fu mu mën a doon jëm ci groupe Sud Communication boobu. Ana gaa yi? Beneen bi ci tegu, le président Macky Sall avant mu fi jóge, lan la deful presse bi? Laa la wax ni ñoom Pape Alé Niang d'accord, ñu daal di génn daal di benn monstre nangam ak nangam xeex ko. Serigne Saliou Gueye ñu delluwaat ko, mais c'est-à-dire que torturer leen d'une façon énorme, tëj Walfadjri, nangu licence am, defati ko fi, defati ko fi, ba noppi taskatu xabaar yi ku génn ñu dóoral lacrymogène. Dama ne xeex bi ñeneen la, xeex bi patron presse yi ñoom ñoo daje am seen ay problème yoo xam ni fay ñu seen ay impôt. Su fekkente ne loolu la, dañoo war a fay impôt comme ni ko Sénégalais yépp di ko fayee. Su fekkente ne du problème impôt, nañ dem waxtaan ak gaañi. Waaye nag du raison nga naan Diomaye bind naa ko, tontu wuñu, nangam ak nangam, mort programmé. Quel mort programmé? Ñoom ci seen bopp ñoo dugg ci loo xam ne li ñoo ëpp seen ay entreprise. Entreprise yooyu nag bu sooxee du taskatu xabaar yi, ñoom patron de presse yi la. Te yéen ñu koy wax ñëpp, yéen journalistes yi, aide à la presse bi ngeen daan dégg, fan la daan jaar ci yéen? Ñenn ñi dañ leen di compal, ñenn ñi dañ koy dégg, ñenn ñi sax dañ ko far gis. Dama ne affaire bi bu dee politique ci dugg, nañ waxante politique. Ousmane Sonko defu leen dara, gouvernement bu Diomaye defu leen dara. La nga xam ne moom lañ doon dénoncé 2018 avant ñu jël pouvoir bi, foofa la ñu toogoon ne leen ñun li ngeen di def d'accord ñu tey, d'accord ñu ci ëllëg. Ëllëg ban ko tàmbalee dingat, ñoom Ousmane Sonko bàyyiwul ba ñëw ci pouvoir bi doog a dingat lu mel noonu. Kon dama ne nañu delloo si xel yi. Comme neex nag ma, je le répète, comme neex nag nga grève, mais grève bi du am benn sens parce que du yëngal gouvernement bi fenn. Te sax am na ci loo xam lii, am na ci presse yoo xam ne sax waay waay ndokk ba xam buñ génnul lan lay jariñ gouvernement bi ak lan la leen mën a wàññi lan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen di gën a abonné tey like vidéo yi. Comme ni ngeen ko gisee rek, mooy li nga xamante ni ñooy journaliste yi dañoo grève. Nee na dañoo grève waa ji, te journaliste yi xamuñ nañu defuñu dara ci Sénégal. Ba fi Diomaye Faye nekkee ba léegi, li ñuy def mooy saboote dong lañ fi def.
Kon ñoom bu ñu grève, wax dëgg fa Yàlla dañ ciy sant Yàlla, alhamdulilah la ñuy wax. Boo leen mel ne bi seet ngeen grève, ba xam ci ñan lay metti. Wala da ngeen a jàpp ne boo leen grève ñun duñ am ay information yu wér. Soo leen grève dinañ gën a mën a am information yu wér, parce que yéen saa loolu xëyee di def ay revue de presse, di wax lu dul dëgg, di jaxase nguur gi ak askan wi. Loolu soo leen ma di ngeen koy kii rek, loolu sant Yàlla la, sant Yàlla lañ ci def. Ba tax na ñoom li ñu bëgg def mooy dañoo bëgg saboote nguur gi. Wax naa ko ci ay wax yu bëree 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 bëri. Journaliste yi li ñu bëgg mooy seen saboote mbir, parce que ñoom daañu fay impôt télé yi bëri. Xanaa Walfadjri, Walfadjri moom mooy sama télé, mooy télé askan wi yëpp, moom sax bokk ci grève bi. Moo tax Walfadjri moom dafa wuyu aw turam, moom sax grève bi ba ni ñuy grève di tëj ay seen télé, moom nee na grève parce que mooy dëgg. Waaye li nga xamante mooy seen TV, TFM, ay ITV, yooyu télé yépp ay télé caaxaan la. Télé yooyu wallahi wal kitaab yi li Bassirou Diomaye Faye wax ne dañuy fay impôt, ñoom ñoo tax ñu ne nee na dañuy xeex ak Bassirou Diomaye Faye seen kii yooyu. Soo leen grévé wàññiwul dara ci Bassirou Diomaye Faye. Boo leen mënee bis seen ngeen grève, seen bopp dong ngeen koy def, seen bopp ngeen koy def de. Mënoo leen yàq Sénégal, Sénégal ñun ñoo ko moom, mënoo leen koo yàq. Bu dee lii ngeen bëgg a yàqee Sénégal, billaahi ngeen sonn, parce que loo leen fi wax lu nekkul noonu dinañ ko fi dinañ ko leeral. Moom leen nit ñi kat, waaw, doo leen toog fii di wax lu leen neex naan di yéen a grève. Boo leen grève yéen a xam, grève leen, grève leen. Boo leen mënee bés bu seet ngeen grève, ngeen tëj seen télé bañ a joxe information. Loolu nit ñi nañ ci sant Yàlla, barki Alxuraan. Yàlla loolu am waay, ba xam ñun ci, ba xam loolu ci kan lay metti, ba xam loolu ci kan lay metti, ci yéen ndong lay metti. Parce que askan wi fi ñu jëlee information mooy askan wi ñi ñu nawloo mooy ñi nga xamante ne dañuy wax dëgg. Li tax lu tax Walfadjri ñu bëri daal koy nawloo, parce que day wax dëgg. Walfadjri moom ba fi Macky Sall nekkee, kon xam na ne Walfadjri moom nekkul télé boo xamante ni day far fii. Walfadjri télé Sénégal la, maanaam lépp loo xamante ni dëgg la rek moom Walfadjri da koy wane. Waaye li ay caaxaan yi Walfadjri loolu la ko tege. Loo tax Macky Sall xam na loolu, ndax Sidy Lamine Niass nekkul ab caaxaankat, ku xam li muy def la. Loolu tax Macky Sall jàpp Walfadjri di tëgg ay signal, di leen tëj, di jàpp ay journaliste. Nguuru Macky Sall ñaata journaliste lañ ci jàpp? Damay laaj, ñaata journaliste lañ ci jàpp? Ñaata journaliste ñoo ci ñàkk xañ seen liberté, lañ ci xañ seen liberté? Ñaata journaliste? Bëri na. Loolu nguuru Macky Sall dong la xew. Est-ce que yéen nguuru Macky Sall ñam ngeen génn naan yéen grève? Parce que ñoom seen arrangement dong la ñu xool. Bu dee impôt googu nag moo tax ngeen grève, impôt moom faaw di ngeen ko fay moom, muy neex ak muy naqari, di ngeen ko fay ci nii ak ci nele. Ba fi Macky Sall nekkee rek daanoo leen ko fay. Macky Sall moom ba mu bëggul Sénégal, moom Sénégal doo ñoon yàqu ko demaat. Waaye Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni waa Pastef ñoo ko jiital, tabb ko muy njiitum réew, moom nag nguuram gi wax naa ko ay yoon yoon, du nguuru caaxaan. Jub, jubal, jubbanti, moom la Sonko woote. Kon Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye bokkuñu. Kon bu leen jàpp ne yéen li nga xamante ni moom ngeen mën a daanelee nguur gi ak li ngeen mën a saboote nguur gi mooy di toog ci di grève, di tëj seeni télé. Dama leen di wax ne tëj ay télé moom ci yéen lay metti, ndax boo leen tëjee liggéeyoo leen, ci yéen dong lay metti, seen salaire dana wàññeeku, ndax yéen ngeen ñàkk grève sax moo leen avancé. Waaye Bassirou Diomaye Faye mënul lii moom, lii ngeen def moom amul benn njariñ. Lii ngeen def Bassirou Diomaye Faye moom maam yàqulu ko dara, maa wàññu dara si Bassirou Diomaye Faye. Moom mel ne Bassirou Diomaye Faye sax bu ko yëgee sax, parce que moom du ci maam di si dul lii amul ko njariñ. Lii ngeen def ni amul njariñ. Ay grève, ay su sonne de grève ak ay ñàkk fa léegi lu montage ay montage di dugal, loolu am njariñ. Ah, lii ngeen di def amul benn njariñ. Am réew boo ci nekkee yow da ngay def loo xamante ni dana mën a jëmal réew mi kanam, mais toog ci am réew di yàq, toog ci am réew di saboter, toog ci am réew di wax lu du dëgg, toog ci am réew di jaxase ay sénégalais, loolu mën naa ñàkk ci am réew. Te koo xamante ni nee nga bëgg nga sam réew, koo xamante ni nee nga Sénégal mooy sam réew, Sénégal dong leen am, amuñu leen lu Sénégal, te kenn ku leen sam réew mooy ngay moom ngay tiitaroo. Ndax ñun amuñu fenn fu ñu Sénégal. Ñi nga xamante ni ñoo ay tubaab yi, France boo fa demee ñoom seen réew dañu koo fonk, yu bëri yu mel ne dafa am France. Yii nga gis ñi am fii nii ay manifestation, ay affaires yi, Ñoom ñoo am fulla. Bokkut ak Sénégal bi nga xamante ni dañuy gis ab sénégalais boo xamante ni sénégalais di yéene aw ay moroom sénégalam. Loolu Sénégal dong la am. Loo tax ñun Sénégal damay wax naan buñ bàyyiwul iñaan duñ mas a avancé, déppale ko duñ ko mas a def. Nguuru Macky Sall gi nag yéen ba parce que li ma bëgg wax mooy bi fi ñenn ñi jëlee engrais bi yóbbu ko Guinée, sàcc ko fa, yóbbu ko fa ba am ñu jàpp. Amul benn presse bu toog, ab journaliste toog fësal loolu, moo xam si xibaar wala revue de presse, amul. Kon yéen amoo leen njariñ Sénégal, kon tëj leen seen kër. Li ngeen def sax noonu la, ndax yéen comme que journaliste moom bu joxewute information day wax di wax lu du dëgg, kooku moom mën naa tëj télé, nga xam ne loolu moo koy amassé. Mais journaliste boo xam ne waxoo lu dëgg ba pare continuer di lakkale nit ñi, loolu moom def li ngeen def sax noonu la, da leen gën di grève rek, di leen gën a baax, dégg ngeen. Kon ñoo leen jox beneen daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.